Rendre une justice éclairée au nom du peuple sénégalais ou obéit-on à un calendrier, une commande, un calendrier électoral? Mais voilà où se situe la situation, le niveau des discussions et des débats. Donc il était impératif pour nous de porter à votre attention cette situation pour vous dire qu'il continue le jugement dans ces conditions de violation des droits de la défense. Donc voilà la situation.
Ci wolof ah.
C'est d'abord qui présentez-vous.
Maître Youssoufa Camara.
Monsieur, yow ñëwal ni ci digg bi tuuti.
Alors, maître Youssoufa Camara, avocat Ousmane Sonko, avocat Ndeye Khady Ndiaye. Donc bañ ñëwee tey, comme niñ leen ko waxee, ñëw nañu ci audience bi ci
Waaw, moo leen barrière dina daanu.
Président bi woo na dossier bi, woowagul woon témoins yi. Avocat wu Ndeye Khady Ndiaye yi, ñoom ñoo demandé woon ñu renvoyé ko parce que dafa am ay avocats yu bees yi nga xam nekkuñu woon ci instruction bi, constitué wuñu woon. Tey nañu constitué. Yoon dafa wax nag avocat bu constitué am na droit xam dossier bi lan moo ci nekk. En matière criminelle sax waxuñu xam, dañu wax ni da ngay dem jëli copie dossier bi ci greffe ba. Donc man diw jox ma copie bi, greffier bi day en chef la jox copie te vérifié wu ndax sa constitution c'est noté. Te sa constitution fii rek nañ ko mën noté. Munoo bind lettre noonu, da ngay ñëw taxaw nga ni man damay constitué wu. Donc damay ay am na bare na tey avocat yu bare bare yu ñëw constitué pour Ndeye Khady Ndiaye. Bon, ba ñu constitué pour Ndeye Khady Ndiaye, ñu demande renvoi, mu bañ. Les avocats de Sonko sont intervenus, wax ni Ousmane jotul convocation, parce que ce qui s'est passé na lettre bi nga xam ni inspecteur yàgg bi nekk fii, police commissaire yàgg moo def benn PV ni dem na Ziguinchor, am na benn commissaire bu nekk foofu moo ko assisté. Ñoom ñaar ñoo ànd dem kër Ousmane Sonko. Ba ñu demee kër Ousmane Sonko, fekk nañ wax nañu nan la kër gi mel, nan la bindoo ak yoon. Ñu ni gis nañu Ousmane Sonko, jox nañ ko convocation bi. Mais bañ ne jox nañ ko convocation bi, c'était le 13 xaw ma le 12. Mais bañ ko waxee tamit, kenn signé wul PV bi. PV police boo ko signé wul, dañu si war a bind ni jot nga, signé nga.
Wala porté plainte contre qui?
Contre le commissaire qui l'a fait à Ziguinchor. Parce que faux la def. Pour te dire que faux la, bañ jógee si loolu, dañ ñëwaat fii Dakar le 15, ñu dem këram. Saa doo ko notifié ni jot na ko, ngay ñëwaat këram, sentir le besoin fii Dakar di ko jox. Donc loolu mooy wane faux bi. Faux bi dafa leer. Yéen a ngi dégg. Donc faux bi dafa leer. Donc ñu dem, ñu ñëw indi loolu. Ñun bañ ñëwee, ñu attirer attention tribunal, ñu ni ko procès verbal de mënoo ko atte. Sur ça ñu demande renvoi, ñu ko malgré ça daañu ko indi. Bu ñu ñëwee, Ousmane Sonko moom dafa mos a wax ne bañul ñëw. Keroog dégg ngeen ko ci conférence am, mu ni dama bëgg bu may ñëw ñu respecté samay àq ak samay yelleef. Dégg naa ministre bi de la justice démb mu wax li nga xam ne xaw ma ndax juriste la, je me demande nag kii fan la jàngi quoi. Bu waxee ni kenn du négocier ak kii dem justice, kuy dem justice daal léegi dootoo sénégalais. Kooku bu ko waxee, wax wax ku daan saret la. Kenn du kenn négocier wul. Ousmane Sonko dafa ne lii mooy sama àq ak sama yelleef, dama bëgg ñu respecté. Bu ñu ko respecté, ma ñëw. Respecté ko mooy lan? Mooy bu mooy dañ ma convoqué, Ndeye Khady Ndiaye ni muy jógee këram ñëw fii, man damay jógee sama kër ñëw foofu. Bëgguma ñu ñëw di tere sama waa kër ñu génn ak waa koñ ba 3 fan avant. Suñu respecté loolu, ñu bàyyi ma également ma ñëwal sama bopp, sama coobare bopp, ñëw ba tribunal. Damay ñëw. Ousmane Sonko moo gën a bëgg procès bi jeex, mais loolu la wax, mu ni exigence am mooy loolu. Ba mu waxee exigence am mooy loolu, ñun seeti nañu ay dox nañu waxante ak ay autorité. Autorités yooyu ñoo leen ko yeggee. Mais ministre de la justice ak Fofana, xaw ma li ñu wax, loolu du waxu njiit. Kuy jiite da ngay tëddee njaxanaay, nga xam ne ñëpp ngay jiite. Mais taxaw di wax du ñu négocier, amul négocier. Àq ak yelleef doomu aadama la. C'est-à-dire yoon dafa wax dëkk bi képp ku fi yeewoo am nga sañ-sañ dem fu la neex. Yoon rek moo la ko mën a tere. Amul décision de justice, amul décision administrative boo xam ne Ousmane Sonko amoo droit génn tel jour, amoo droit dem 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 ak dellu si. Donc loolu ba mu amee, wax nañ ko président bi. Donc pour vous dire que faux boobu am na, ñoom li ñuy def noonu faux la, parce que si acte bi mu ngi si dossier bi, mënuñu wane fenn ni Ousmane Sonko signé ñëw fii tribunal. Xam ngeen PV de police, même sàcc bu gën a ndaw bu ñu ko jàppee, dañuy bind à signer ou à refuser de signer. Te bu ñu heure bu ñu waxee ne signé na, boo ñëwee tribunal loolu la, yow yaa ko signé. Boo nee signé wu ma nag, tribunal ne ah, comme signé wuloo ko, dañuy jàpp ne donc yow yaa xam li tax signé woo ko, nga wax ñu li tax signé wuloo ko.
Donc tribunal loolu la. Donc loolu moo indi ñu ñëw. Waaw, defal naa ko rek. Léegi ba ñu ñëwee, loolu moo am, ñu suspendre. Ba ñu suspendre, président bi dellu si ñëw woo dossier bi. Benn avocat, Ndeye Khady, jóg ni ko ñun dañu am déclaration. Président ñu xëccoo xëccoo ba mu bàyyi ko mu def déclaration. Mun ko waroo def déclaration lu dañuy sous exception. Mun ko loolu peut-être exception nu ko mu tuddee, mais naa ko wax. Mu bàyyi ko mu wax ko. Peut-être mu ni ko léegi ñun ay avocat dañu am ordre bu ñu tënk. Ordre bi dafa tëddee nee na mënuñu nekk ak ay di défendre même personne muy Ndeye Khady Ndiaye. Ñun ñenn ñi, parce que dañu constitué woon depuis instruction bu ñetti avocat pour moom, ñeneen ñi tey nañu constitué, ngeen ni dañ leen di duñ leen dañ leen di xañ ñu xool dossier bi. Condition yooyu bu amee, ñun dañuy retiré wu. Fekkee mënu leen renvoyer pour may ñi soogaa di constituer, même bu doon suba ñu xool dossier bi, ñun dañuy génn, parce que ñun ay avocat nañ, ñun sommes solidaires. Avocat dañuy bokk am benn ordre bu ñu bokk. Léegi bu loolu amee, texte bi lu mu wax lenn la, mooy Ndeye Khady Ndiaye en matière criminelle amuloo sañ-sañu àtte nit matière criminelle te amul avocat. Foog avocat am taxaw. Bu ay avocat am taxawee ni défendre ñu ko dem seen yoon aussi, da nga war désigner li ñuy wax des avocats d'office. Dans l'affaire Hissène Habré def nañ ko fi. Hissène Habré, ay avocat am ñëw nañu gedd dem seen yoon, tribunal renvoyé, woo désigner ay avocat ñu ñëw teew. Donc tey bu fekkee président, c'est-à-dire dañ ñu respecté wul ñun avocat. Ñun nous sommes, ñun du ñu ay auxiliaires, ay acteurs de la justice nañu. Ñun dañuy participer ci justice. Ñun ak magistrat yi ñoo ci yem. Magistrat yi dañuy àtte, ñun ñu plaider, ku nekk def sa liggéey, mais dañuy respectante. Su fekkee respecté wuñu avocat yi, avocat yi dañu war génn. Même avocat yi défendre tey Adji Sarr, normalement su fekkoon dañuy respecté règle solidarité, ñoom dañu waroon génn.
Maintenant maître, est-ce que yéen da ngeen fas yéene saisir seen
Réunion gu ñu si loolu laa ñu avisé pour xool. Mais jàpp leen ni tey li ñuy def nii du justice. Yoon li mu wax mooy Ndeye Khady Ndiaye mënuñu ko àtte te amul avocat. Booy avocat am taxawul, tribunal dafay renvoyer, désigner d'office.
Dañuy wax tamit jigéen ju wérul la jamono ji.
Loolu moom avocat am wax na ko, parce que dañuy ñaanoon ñu may ko mu toog, président bañ, il n'a rien voulu comprendre. Avocat am wax ko ni ko kii jigéen bu wérul la, wax ñaata weer la ëmb, ñu mënul kii. Président bi bañ ni ko non, du ma ko def. Fekk ñu indi chaise, mun delloo leen chaise bi. Bon, ñu delloo chaise bi. Ndeye Khady ni bu dee loolu ma taxaw. Ba ñu suspendre ba dellu si, moom président moo ñëw mu wax Ndeye Khady ndax da nga bëgg a toog, chaise baa ngi nii. Ndeye Khady ni ko non, sànq yaa ma waxoon ni bu ma toog, yaa ma ko bañaloon, je ne vois pas pourquoi may toog.
Mu refusé.
Waaw, mu refusé.
Maître.
Seen client yi.
Non, ay avocat Ndeye Khady Ndiaye dañuy génn. Bu loolu amee dañuy génn. Bu ñu génnee, tribunal moo war a protéger Ndeye Khady Ndiaye. Yaa ngi dégg, Ndeye Khady Ndiaye bu ma dama bëggoon sax ñu àtte ma.
Dafay jaadu nga permettre Avocat yi nga xam ne ñoom gannaaw Yàlla ñoo Ñooñu nga xam ne ñoom nga permettre leen ñu mën a défendre convenablement seen client.
ñu àtte ma. dafa wax loolu. dafa wax
Loolu la tribunal bañ. Ba loolu amee tamit ñun.